Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Man la Cheikh Oumar bu sëñ Babacar, man maay wax ak askan bi, di ñaan Yàlla, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi yëpp. Maa ngi leen di ñaanal, di ñaan jàmm ci réew mi. Ku fi nar a indi safaan, Yàlla na Yàlla këpp ko sa kaw, sa këpp sa kaw njaboot. Jàmm la maam Alaaji Maalik woote, jàmm la maam Cheikhul Xadim woote, maam Limaamu Baay Ñas, ñun ñëpp jàmm. Ku bëgg a jàmm, indi jàmm, Yàlla na la jàmm doyal, Yàlla na nga doyal ci jàmm sëkk. Waaye ku bëgg indi leneen lu dul jàmm, Yàlla na këpp ci yow ak say njaboot ci barki Alxuraanu Karim. Waaye maa ngi wax ne mbokk yi, ñu ngi ci biir nawet te tey la samedi la 26, ndox bi jeexagul. Képp koo xam ne yaay nga wala képp ku munti doon, jëndal benn kilo ceeb, ceeb bu mu doon baax na, ceeb bu ñorul, nga tari ci juróom-ñaari innaa anzalnaahu. Boo ko munee nga def ko, boo ko mënul nga yéene ko, nga génnee ko sarax. Waxoon naa leen ko ca at yële passé bee passé laata nawet bi, ma ne leen janvier dugg nañ ci premier janvier, nawet ndox dina bëri te bëri na ay yàqu-yàqu yuy am. Ku ci bëgg mucc def ko, ku ko weddi nag toogal xool, yéen a ngi ci kanam. Après, à vous de juger, à vous de population, à vous de juger. Salaamaaleykum.